Aïdara.
Bismillah, tey la tey de 8 mars ba bisu jigéen ya. Tribune yéene kaay ne bisu talaatay ndeer day, waaw, ba bisu yoonu Yàlla tey. Ma ne la 200 at la laa la wax. Te jigéen ñi nag ñi ngi xeex ngir lu leen jëmale kanam ba léegi di lee wàllum émergence. Antonio Guterres mi nga xam ne nag moo jiite way mbootaayu xeeti, secrétaire général ONU day, waaw, nee na gis nga bu mbir mi continuer ni la day ngir jigéen ñi nag maanaam moom seen bopp kon ci lu jëm ci wàllum koom-koom ba gab yi dox seen diggante góor ñi kon daal di dañ day, waaw, ma ne la danañu dundaat lu tolloo 170 kon ci ay at. La ilaha illallah. Ma ne la 170 ans, ah, tubaab baa ko wax. Les Échos yéene kaay ne xoolal ma rapport 2018 bi lé ANSD, kër gi ñu dénkoon wàllum statistique ak démographie, waaw, ci xëy mi, heure de travail ak li ñuy fay góor di ko fay jigéen, waaye diggante bi ëpp na, parce que cadre supérieur day, waaw, ma ne la abi lu tolloo 11 million yu tegoon 40 junni góor dana ko fay ko laa la wax, waaye jigéen day 8 millions yu tegas lëf la. Eh way samba, ma ne la technicien supérieur ak cadre moyen, góor ñaa ngay fayee ko 684 493, jigéen ña 569 559. Waa lii nag mooy lan? Demal ma ca grande, moyenne ba ci petite entreprise yi lée, li góor ñiy liggéey jigéen ñi liggéeyuñu ko. Lu tax moo ma jaaxal. Critique yéene kaay ne en tout cas 8 mars bi day, waaw, ñoom jigéen ñëpp ay première dame lañu. Loolay dëgg te gis nga nag ëllëgu mim réew jigéen la, ëllëgu nation jigéen la. Enquête yéene kaay ne waaye am na ci ay jigéen ñoo xam ne day seen biir néegu sëy, waaw, lañ leen di def doy na waar, miti na, di leen dóor, di leen mitital te mënuñoo tas. Ay waay ji, ay waay ji, toog ca biir sëy ba rek, manger pour ne pas mourir. Vox Populi ne maître Madické Niang day, waaw, ba muy dajee nag ay jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci coalition ba, waaw, nee na leen pare naa de ngir xeex yii di ñëw, waaw, te danañu ko gagné. Toj ko ba mu ne rajax. Maître Madické Niang delloo na njukkal nag Tata Khoudia. Loolay dëgg. Maître Madické Niang yemu ca, ndaxte maître nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di yàq sama der ak di ma yëkkat ci gaalu xat yëpp, jéggal naa leen. Ñi ma doon yàq yëpp jéggal naa leen. Waa ñan ñoo bëgg a yàq premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne? Ubbil Évidence seeni kaay nañu ay lobby la de. Lañ bëgg daal mooy liquider kon premier ministre Macky Sall bi lé. Ay faucon dàq lu waa ji lañ bëgg. Te Mahammed Boun Abdallah Dionne day feebarul, raful, dara dalu ko. Waa lu tax ñu bëgg ko fee jëlee? Te nii ñuy wax sax nag waa jàng mission yéene kaay gi ne Khalifa Sall day, waaw, démb la def nag 2 atu Yàlla ci biir kaso bi laa la wax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ay farandoom day ñi ngi xeex ngir ñu génnee ko fa. Sursaane même Khalifa Sall ci boppam kon démb day bind na ci twitam jàpp ne teg loxo biñ ko teg loxo li ne day jaarul yoon te nguur gi la moom xaaf yamu ca 2 atu Yàlla day nee na njàmbaar rek, courage, am ngor, dignité, xeex ak lii nga xam ne kon yëpp jaay doole la, maa tey mbirum arbitraire la. Moussa Tine ci Vox Populi yamu ca, ndaxte nee na mbir mi nekkul rek di sàkku ngir ñu génne Khalifa Sall ci kaso bi de. Déedéet, du loolu. Mbir mi daal cëru Macky Sall la, responsabilité wu Macky Sall. Ginnaaw ba mu jëlee nag ab dogal ne na ko dugal ci biir kaso bi lee, waaw, moom Macky Sall nag na xoolaat kon fa muy jaar, matukaay ya ca war ngir génnee Khalifa Sall ci kaso bi laa la wax. Moussa Tine yamu ca, parce que waa ji nee na xoolal ma maire bu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob ci premier mandat wu Khalifa Sall na mu meloon, da doon takk di jey jekk lool, liggéey ba mbaax. Waaye fi mu nekk nii maire bi jafe-jafe yi muy dund ni lée ëpp na. Kumba Sall, jigéenu Khalifa Sall la, ci Réew mi Quotidien ne ñun dee àdduna du yàgg moo ba ñu tàllal loxo Macky Sall naan ko dimbali ñu nga génnee Khalifa Sall ci kaso bi. Jamais, mukk ci këru àdduna, jamais duñ ko def. Nañ fa bàyyi Khalifa Sall. Li wóor ba wóor mooy danañ ko fa mës a génnee ji laa la wax. Kumba Sall ay wax, du sama kàddu de. Évidence yéene kaay ne en tout cas élection député yi ak local yi nga xam ne kon nee nañ dañ koy boole day, député Malick Fall nee na d'accord uma ci proposition Aïssata Tall Sall boobee. Parti socialiste tamit d'accord ci de, déedéet. Ci Le Quotidien yéene kaay, waa kër Ousmane Tanor Dieng nee nañ loolu débat bu amul njariñ la, inutile, inopportun. Aboubacry Sow ci Réew mi Quotidien, waaw, nee na commune mairie nekk ca département bu Podor na fa Macky Sall gagné day gagné wu ko fenn ci Sénégal laa la wax, 96,9% ëpp na. El Hadj Dia, responsable APR ci Direct Info day nee na danaa leen expliquer day lan moo tax ba Macky Sall mi lée gagné ca diwaanu Bambey. El Hadj Dia ne waaw, weedi gis bokku ca réalisation yi fa président Macky Sall defarax, PUDC, plan Sénégal émergent ba, piste de production ya, forage ya, bourse familiale ak yeneen ak yeneen sax. Lii moo yay kon askan wi lée ba ñu votel Macky Sall laa la wax. El Hadj Dia yemuta, ndaxte nee na Macky Sall yi daa wane ne kon ab homme d'état la pur. Man nag damaa mës a nangu ne doomu Bambey laa jàpp la jéeri yemu ca, parce que El Hadj nee na comme que ñun nag suñ produit bi lée daa neex a jaay lool, moo tax ma leen di xamal ne élection yii di ñëw di local yi tamit day dañu koy gagné. Waa ji ne waaw, te gis nga élection locale yooyee, waaw, Alioune Sall day commencé naa dund ay jafe-jafe de. Ubbil Exclusive yéene kaay, journal bi ne tojaange yi nga xam ne nag moom la Alioune Sall nekk day la Diop ak Racine Talla, waaw, ma ne la fipp nañ gars yi de. Nee nañu waxtu wi nag jot na ngir Géejawaay googe ay doomam yore ko. Yéex ngeen koo wax, loolu dëgg. Libération yéene kaay ne gis nga Géejawaay googee, waaw, ka fa nekkoon maire di Cheikh Sarr, la dal Abdoulaye Timbo day dal na ko de ci yorin gu bon, maa la ko wax. Moom i day chambre de discipline budgétaire bu Cour des comptes, waaw, jaar na fa de yorin gu bon ca stade Amadou Barry. Cay politique bi lay critique yéene kaay Idrissa Seck day dana wax dafa jot de. Ma ne la pataaralam nga kon dana ca génn de ci woote bi nga xam ne Macky Sall woote na ko, waaye tamit nitam yi nga xam ne kon tegoon nañ leen loxo ni la. Libération yéene kaay ne apprenti taal katu réew yi, audio ba nga xam ne kon te lañ ca doon wax ngir taal station Total ya ak magasin Auchan ak agence Sénélec ya. Waaw, Khadim Fall day mouvement Taxawu Touba ak Jili Jaxate ah mujj nañoo nangu de, defeere nañ leen ne dañoo bëggoon a yëngal réew mi la ak indi fi fitna kay. Le Soleil yéene kaay ne nees def nag ba am ndox mu neex day ci Ndakaaru Njaay jël joo juróom benn forage ñi ngi koy defar ngir ndox dootul ñàkk. Yéene kaay ma jamal jaa ngi ne contrat au Suez ba day tàbbi na géej mar day taali. ARMP nee na nañ leen càmbaraat nag xaalis ba, évaluer ko. Réew mi quotidien ne déet, ARMP kay daa bloqué Suez laa la wax. Évidence yéene kaay ne Sénélec day lancé nañ seen plateforme de recrutement pour les jeunes, wutal xale yi liggéey. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne Amadou Makhtar Cissé day directeur général Sénélec, waaw, moo ko lancé ca saasa, jël nañ fa 50 ndaw laa la wax ngir wàllum contrat wu liggéey ak stage. Tribune yéene kaay ne Jamra day xar na ñaar mar day taali. Abdou Latif Coulibaly day ndoon lim fi bàyyi da nga koy yàq de. Vox Populi ne Imam Massamba Diop day ak Bamar Gueye ah ñooy xëccoo ndoon ko Abdou Latif Gueye ba. Alaaji Jamra day warta am benn jafe-jafe buñ ca waxtaanee solution am ca de. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Ce programme vous a été proposé par Emirates.
Aztec.